Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Génn ba àdduna nag Moustapha Ba nag doonoon fii jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénkoon gafakaak réew mi nag, ni ngi démb la daal di wuy ji boromam. Moom nag Moustapha Ba mu ngi fekk baax nag foofu li nga xam ne moo di ca diwaan bu Nioro Dirib. Mu gane si woon àdduna nag 6 fan ci weerum août atum 1965. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ndongo ya nga xam ne nag ñoom ñoo faytee ca diwaan bu Saint-Louis nag ca daara ju kawe jooju li nga xam ne moo di UGB te fekk baax fii nii ci diwaan bu Kaolack nag nekk ci ay jafe-jafe, ndax nee nañu nekkee ca daara jooju daal métti na lool ci nag dëkkuwaay bu xat, ngir nag ñu tëdd sax jafe-jafe la, te ba léegi gisuñu kenn ku ca àddu. Te itam nag jéem nañoo jokkoo ak seenu maire bi li mu di maire bu Kaolack, waaye ba léegi buntu amu ca. Te itam nag gis nañ ne yeneen i téeméeri ndongo yoo xam ne daañu bàyyeekoo fii ci diwaan bu Kaolack ngir utali daara ju kawe joojulee ngir amal seenub jàng, bu ñu ñëwee nag jafe-jafe ga dina gën a yokku. Ak itamit nag wàllum ndox, mu di jafe-jafe ndox ga nga xam ne ñu ngi koy dund ca daara joojule. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Campagne gi nga xamante ne dina moo di campagne tànneefu député yi mu ngay daal di wëy. Ñi nga xam ne nag ñoo di parti politique yi, coalition yi, ku nekk yaa ngay amal sab ndaje. Ki nga xam ne nag moo di Ousmane Noël Dieng moom bokkut ci tànneefu député yi, waaye nag mu ngay fësal di samp ndëndam nag ci élection maire yi nga xamante ne bii ñëwagul, te di xamle na nag daal moom dina doon li nga xamante ne bii moo di maire bu Kaolack. Waaye ca beneen wet ba nag Takk Wàllu Sénégal ñoom itamit nag ñu ngay amal seen ay caravane di dagaan baatu askan wi. Beneen wet ba itam nag Ànd Wattu Sénégal ñoom itamit nag ñu ngay dëggal seen bopp ak samp gi nga xam ne samp nañu ko. Baba Ndiaye nag nekkoon fi koo xamante ne bii daa conseil départemental la ci diwaan bu Kaolack, bokkoon ca APR, jamono ji fësal na boppam ne dem na ca Pastef. Lu mel noonu itamit nag la Gallo Ba def, moom mi nga xamante ne boo di maire bu Mbacké, daal dinay fësal ne daal génn na ca APR, dem na fi nga xamante ne bii moo di ca Pastef. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Fa nga xamante ne bii nag moo di US élection, mu di nag élection réewum Amérique, ni ngi tey ji la nag ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo samp seenu nënd, toll nag ci 6 candidat, waaye ñaar ñi nga xam ne ñoo ca gën a fës nag mu di ki nga xamante ne moo di Kamala Harris ak ki nga xamante ne moo di Donald J Trump. Kenn ki nag nekk démocrate, kenn ki nekk républicain. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90 yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di talaata 5 fan ci weerum novembre atum 2024. Njàppalu ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, nu lay duggee ci yàttal week faram fàcce bi. Xa nga xam ne nag moo di Moustapha Ba nag doonoon koo xamante ne bii moo fi nekkoon jëwriñ ji ñu dénk nag gafaka ak réew mi, daal di nay nag génn àdduna ni gi démb, gannaaw nag bi nga xamante ne bii doonoon na ko ñu ràññee bu baax a baax fii ci biir réew mi. Moom nag Moustapha mu fekkoon baax nag foofu lee ca diwaan bu Nioro Dirib. Moom nag mu ngi gane si woon àdduna 6 fan ci weerum août atum 1965. Ñëpp nag daal di koy xëyee ci nag di nga xam ne moo di génn àddunaam boobule. Ñi ñaan Yàlla nag xare ko àjjana, woyofal yi tamit nag suuf ci kawam. Ñu dem ca beneenub xibaar, mu di ndongo yi nga xamante ne bii nag ñoom ñoo nekk ca université Gaston Berger bu ca Saint-Louis, nekk nag ñoo xamante ne ay doomu Kaolack nañ, dem nag ci daara ju kawe jooju ngir amal seenub jàng. Ci jafe-jafe la ñu nekk, mu di daal tëddaay bu xat bi nga xamante ne ñu ngi koy dund ak ñàkk dëkkuwaay yu mot yi nga xamante ne bii moom la ñuy dund foofu la ca université ba, ak wàllub ndox gi nga xamante ne bii jafe-jafe la ca université boobule. Ñoom naka ñu cay sàkku saafara, di ca sàkku njàppal, ndax am na yeneen i ndongo yoo xam ne ñu ngi war a ñëw ngir tàmbali seenub jàng ca université boobule. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay teewlu.
Amicale des étudiants ressortissants de Kaolack fekk baax ca université Gaston Berger bi nga xamante ne moo nekk foofee ca diwaan bu Saint-Louis, jamono ji nag seen nekkin neexatul lool ndax jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkuwanteel ci seen tëdduwaay, waaye tamit dëkkuwaay yoo xamante ne xat na lool ndax li fa nekk ci ay limu étudiant, lim bi dafa takku lool te néegi doyul, tax na nag fi mu ne ñu am jafe-jafe ci wàllug logement.
Abdou Bokoum, président kuréel gi takkee étudiants yu Kaolack ya nekk foofee ca Saint-Louis.
Semaine bii di ñëw précisément lañ war a commencé ñëw. Am na ñi nga xam ne di jotoon nañ ñëw, mais am na ñu bëri ñi nga xam ne semaine bii lañ war a commencé ñëw, parce que calendrier inscription bi commencé na. Te chaque année Kaolack day am bachelier yi nga xam ne danañ toll ci plus de 100 bacheliers yi nga xam ne ni war nañ jàngi fële ci université Gaston Berger de Saint-Louis, te ñenn duñ leen dalal lu dul amical bi nga xam ne ni moom moo fa teewal Kaolack. Te comme ni ma ko waxee sànq, dëkkuwaay amu fa.
Ci waxtaan wi nga xamante ne seq na ko ñun, mu ngi dikkaat tamit ci jafe-jafe yi nga xamante ne étudiants ya ngi koy jànkuwanteel ca kër gi ni mel la.
Université bi yemul ci problème mu ñàkk dëkkuwaay kese, ndax ndox ñëpp gis nañ nu ko étudiants yi nga xam ne ni ñoom ñooy jàngee fii ci UGB di ko ñaxtoo saa su nekk. At yi passé yëpp étudiants yi ñu ngi yuuxu autorités yi ngir ñu mën a taxaw si ñàkkum ndox bi nga xam ne ni université bi mu ngi koy jànkuwanteel. Da ngay war a xëy dem jàngi sax, waxuma la ndox mi nga sangoo, mais ndox bi nga naan sax mun na causer problème, te loolu noonu war nañ ci mën indi ay saafara ci nu mu gën a gaawee.
Lu ëpp 100 étudiant war a bàyyee kowaat fii ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, wutali UGB. Waaye jamono ji nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seeni mag jàq nañu lool, ndax nee nañu bu ñu yegsee foofee ngir ñu dalal leen dina métti lool. Jafe-jafe bi nag bokk ci ñàkk taax yu doy ci biir université bi ni mel, bu ñu sukkandekoo ci Abdou Bokoum.
Bañ gëjee tabax daanaka depuis 2020 2021, amul benn construction bu bees buñ tabax fii ci université Gaston Berger de Saint-Louis, te nit ñaa ngi continuer di am bac, ñi leen di orienté fii ci université bi, te suñ ñëwee daanaka kon duñ am fuñ dugg ndax tabax bu bees amu fi.
Jafe-jafe bi ni mel nag, at mu yàlla sàkk étudiant yi nga xamante ne ñoo fekk baax fii ci diwaanu Kaolack te nekk ca université Gaston Berger bi nekk foofee ca Saint-Louis, presque ñu daal di koy jànkuwanteel. Ren nag ñu ne mbir mi dafa gën a jéggi dayo, waaye tamit jafe-jafe yi gën a yokku. Jamono ji nag ñuy sàkku ñu indi leen saafara ci li ni mel.
Saafara yooyu lee sax nag ñuy sàkku bokk ca nag ñu daal di jéem a jokkoo nag ak maire bu Kaolack bile, waaye nee nañ daal amuñu buntu benn yoon ngir daal mu mun leen a saafaraal jafe-jafe yi nga xamante ni bi ñu ngi koy dund foofule, te amuñu fenn fuñ koy yuuxoo wala kenn koo xam ne taxaw na ca ngir addu ca. Bu ñu sukkandikoo nag ci kaddu Abdou Bokum mi nga xamante ne bi moom moo jiite ndongo yooyu lee foofule ca UGB, Cheikh Tidiane Diagne moo taataan ay kaddu.
Woo nañ ci maire bi, def nañ lu nekk, mais rencontre sax daanaka mënoo ko amal ak maire bi pour mën nga exposer say problème. Sooy wax ak jege naale mi, dañ lay dawloo ba nga xam ne ni mujj gi sax daanaka da ngay xàddi, te doo xàddi, da nga leen topp di daw guddeeg bëccëg, suba ngoon, pour mën a rencontrer ak ñenn autorité ba exposer leen seen problème. Te rencontre yooyu sax déjà doo ko mën am, waxuma laa nga leen exposer say problème. Moo tax ñi jaar fu nekk, jaar ci télé yi, jaar ci rajo yi, pour ñu mën a dégg suñuy kàddu, ngir mën a dégg lu ñuy joytu. Def nañ ko, defaat nañ ko. Gëm naa ne nag xanaa duñ wax ne dégguñ ndaw yi joytu bu ñuy joytu. Te imaginer say doomi dëkk, say rakk, say jarbaat ñu nga dem taataani xam-xam fële ci université Gaston Berger de Saint-Louis ak nu mu sëree, nga war leen mën a jàppale, te nga xam ne ni xam-xam bu ñuy taataan foofu parewuñ pour jëriñ ko fudul fi nga xam ne ni mooy Sénégal, te rawatina région buñ bàyyi ko muy région de Kaolack. Donc war nañ leen mën a geesuwaat bu baax a baax a baax ngir seen problème yi mën a saafaraw ci nu mu gën a gaawee. Donc amical bi war nañ ko mën a taxaw, war nañ ko mën a jàppale pour mu mën a dalal seen rakk yooyu noonu nga xam ne ni bàyyeeko woon nañ fële ci région de Kaolack, nga xam ne ni kenn naa tàmlewul soriwaayam diggante Kaolack ak Saint-Louis. Donc ñiy woo bonne volonté yi, di woo état bi, ndax actuellement ñu ngi souffrir te soxla nañ ndimbal bu baax a baax a baax a baax. Ndax fii may wax yow, ndaw yi war a jàng ci fii nii ci biir université bi, bu fekkee ne amul benn bonne volonté wala bu fekkee ne amul benn autorité pare na pour jàppale amical bi nga xam ne nii moom moo teewal ndaw yi war a jugee Kaolack, gëm naa ne ndaw yooyu bu ñu ñëwee duñ am fuñ leen dugal, parce que actuellement chambre yi fees nañ, te amical bi amul benn ressource bi nga xam ne dina ko permettre mu jël appartement bi nga xam ne ni dina ko jëlal rakkam yooyu noonu. Ndax ñëpp xam nañ appartement li koy fay, daanaka appartement boo jël léegi di nga ko fay 150 000 wala 200 000 jëm kaw. Te imaginel appartement yooyu, chambre yu see nekk sax daanaka du bëri, te amical bi amul ressource yoo nga xam ne nii dina ko permettre mu fay lool ndax manque de subvention.
Ñu dem ca diwaan bu Kolda, si ko def Afrique nag teewoon fa ngir nag lu jëm ci seen projet ñaamde bi nga xamante ne bii taxawal nañ ko ngir ñu mën a dugal seen loxo ci jàpp nag ci cantine scolaire yi nga xamante ne bëgg nañ nag mu gën a wëy foofulee ca diwaan bu Kolda, ci bërëbu jàngeekaay yi nga xam ne ñoo fa daal di faytee. Ba tax na nag ñu woo ca waajuru ndongo yi, waaye tamit nag woo ndongo yi seen bopp ak itamit nag jàngalekat yi ngir ñu mën a waxtaan ca mbir moomule. Moom Mouhamadou Sibi nag moom mooy assistant programme si ko def Afrique la ñu ciy teewlu ci micro Pape Kadiali Badju.
Kolda ñu ngi fi ñëwoon di teewal CICODEV Afrique, CICODEV dans le cadre du projet Ñaamde boo xam ne ñu ngi koy dérouler ci neuf départements du Sénégal. Neuf départements yi, Kolda ci la bokk. Projet Ñaamde aussi ñu koy dérouler mooy CICODEV Afrique ak ay partenaires am comme AVSF ak GRDR. Léegi CICODEV moom day gérer ay actions de plaidoyer boo xam ne dañ koy def au niveau national mais aussi au niveau de la base, ñëw jege nit ñi, au moins mën a wax ak ñoom au niveau de ñoom fi ñu dëkk. Léegi nag dañ ñëwoon woo communes yi, woo aussi parents d'élèves yi, directeur d'école yi, woo aussi acteurs yi, parce que boo xoolee IEF mu ngi fi, conseil départemental aussi ñu ngi fi. Dañ ñëw woo ñëpp bëgg a waxtaan ak ñoom, parce que suñu objectif mooy ay partenaires ñu ngi financer ay cantines, état aussi mu ngi contribuer ci financer cantine, mais aussi dañu bëgg au niveau des communautés aussi ñoom tamit ñu impliqué wu. Par exemple man parent d'élève, am naa sama doom bu nekk école, peut-être que su ma béyee wala ma am une source de revenu, may contribuer pour jàppale cantine bi. Mairie bi aussi nekk na ñoo xam ne dañ leen soxla ci cantine yi, mais bu dee aussi am na ay entreprises yoo xam ne dañ fi nekk au niveau local, ñu mën a réfléchir. Moo taxoon nag ñu daje tey ni di waxtaan. Au moins am nañ aussi même les organisations paysannes, des organisations de la société civile aussi ñu ngi fi nii, dañuy waxtaan pour au moins am benn plan d'action de plaidoyer pour permettre par exemple ñu am ay financement yoo xam ne jógewul ci état, jógewul ci partenaire, mais ci collectivités yi ci seen bopp ak communautés yi ci ñoom lay jóge, pour ñu mën a pérenniser li ñuy wax cantine scolaire. Oui, cantine yi am na solo trop, parce que comme ni ma ko daan waxee, ñu ngi woon Vélingara, li ñuy def fii nii tey moom lañ defoon Vélingara. Dem nañ fa, gis nañu ay parents yoo xam ne def nañ ay témoignages, ñu ne élèves yi léegi dañuy ñëw école, te bu ñu ñëwee dañuy toog, léegi duñu absenté, amatul daw école. Gis nañ ne aussi élèves yi seen résultat dafa gën a amélioré. Am na ku ne démb am nañ ay élèves yoo xam ne moyenne 18 18 99, ay 17 la ñuy am. Donc te loolu mosuñ ko fa am. Bi ñu commencé implanter ay cantines lañ ko fa commencé gis quoi. Donc vous voyez, donc cantines yi am na njëriñ bu baax ci élèves yi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu sóobu nag ci langu ko politique géeg ni muy doxee ci jamono jile. Ousmane Noël Dieng nag jiite mouvement bi nga xamante ne bii moo di MJK nag amal na jano di xamle ne nag buntoom ubbeeku na ci képp koo xamante ne bii yaa ngi ci langu ko politique gi, te itam nag bëgg nga liggéey ak moom. Moom nag noppi na ngir nga mën a liggéey ak moom ci lépp loo xamante ne bii bokk na ci wàllub réew mi. Waaye nag mu ngi cay xamal ne moom bokkut ci élection tànneefu député yi. Kàddoom Serigne Gueye moo ko taataan.
Waaye nag jaam pexeem yàlla ak dogalam. Gunóor yeeg ma def loo xam ne faux pas boo ko defee si politique rek dee nga. 100 milliards bu ñu la ko proposé, 100 milliards bu ñu la ko proposé, wala nguur bu mu tax ba nga nar a ñàkkal fayda sa jëmm ji. Mar naan kum taxe naan petit bu robinet ubbee ko rus. Dama ànd ak samay nawle, waruma leen sacrifier. Dama ànd ak samay xarit, waruma leen sacrifier. Ah, ab seet laa de, ab xale bu jigéen laa de, sol sama mini, jekk lool, rafet lool, toll ci xale ci ndaw, xale yi góor yëpp topp ma di ma demandé mariage. Damay léebu de, ma ne ab xale bu jigéen laa, jekk lool, set lool, ma ne xale yi góor yëpp ne ma jaan. Ah, boobaa nag da nga war a dellu ginnaaw xool, ndax jëkkër sëy benn yoon la. Boo delloo ginnaaw seetlu jëkkër ji nga war a sëyal, boo demee di nga fa seey. Waaye boo ko seetul xoolu ban jëkkër la, yàlla nattu la nga am jëkkër ju mel ni Ousmane Noël, mën nga bañ a seey. Et donc moo waral nag le mouvement MJK ne tekk tekki boobu ba léegi, te ku ne tekki tekki dina war yoon. Dàqu ma nag li may wax ni man fi mu toll nii kenn tënku ma. Maa ngi xamal ne MJK fi mu toll nii kenn tënku ko, du parti au pouvoir, du opposition bi. Koo xam ne ibbil nañu porte ñu bëgg liggéey, wallahi azim, te liggéey te yàlla rek tax, lu jëmale kanam Sénégal, on est prêt. Du parti au pouvoir, maanaam dara tënkuñu. Nañ ñu xaar ëllëg, mën nañ liggéey pouvoir bi, ñu oo ñu ci liggéey, liggéey bu déterminé pour le développement du Sénégal. Ëllëg ñu liggéey ak ñoom, ëllëg laa wax. Nañu xaar ëllëg ñu xool opposition bi ci kenn ku digne, ki nga xam ne c'est un patriote, Sénégal moo ko tax a jóg, ñu tàll ñu loxo, on va travailler ensemble. Waaye comme te loolu yëpp amagul nag, te ñun wax dëgg yàlla waroon tas suñu mouvement bi ci neen, moo taxoon ma waraloon ne naa libéré gars yi, naa libéré gars yi, ne mouvement MJK du dem élection bii passé. On préfère toog dal. Mouvement MJK demul élection, waaye nag on est des citoyens. Ousmane Noël moomul nit ñi, Ousmane Noël sopp na nit ñi, nit ñi sopp nañ Ousmane Noël, waaye nit ñi ak seen tànk ak seen bët nag ay jaamu yàlla lañ. Te on est des citoyens, ku ne am nga droit voter, ku ne am nga droit yeewu suba teel nga jël sa carte nga dem voter. Soo amul envie bi, toogal sa kër.
Ca wéyalu kàddu Ousmane Noël Dieng nag mu nga cay xamle ne pëndëm sax nag bokkut ci élection yile, waaye nag moom ak ñamu àndal daañu daal waajal li nga xam ne moo di élection maire yi. Te it tamit nag mu ngay wane ne daal ndëndëm samp na ko te dina doon maire bu Kaolack. Wéyalu kàddoom Serigne Gueye moo ko taataan.
Waaye nag li ma nañu focus loo muy élection mairie di ñëw local, je vais être le maire de Kaolack.
Yoon yemul ci benn. Bëggoon nañ lii, waaye Yàlla moo dogal lii. Waaye nag buñ santee Yàlla, ñun bu dee ñun duñ ay baadool oru njàmmat de. Chérif dégg nañ ñu nekk, Chérif marqué nañ suñu empreinte ci Kaolack, dégg nañ chargé de mission, dégg nañ chef de cabinet, waaye dégg nañ excellence ambassadeur itinérant. Chérif kon nañ ko santee Yàlla. Sëñ Mbay Mbuub, maa ngi ñaan décision bii ñu jël, ku ci nekk maanaam léegi fan yi dafa gaaw. Bu dee ne élection locale yi dans 2 ans la rek dafa yéex, yéexul de. Fii nga koy liggéey, bu dee bëgg ngeen def Ousmane Noël maire, imam jàkka yi, sëriñ daara yi, sëñ Diop, nañ jël seen kurus yi. Xam ngeen luy fal nit. Commencé leen ma ci kurus as, commencé leen ma ci kurus yi. Chérif, commencé leen ci Jakarta yi, commencé leen ci dëkk bi, formé leen groupe yi ne Ousmane Noël la maire de Kaolack suñu combat, Ousmane Noël maire Kaolack suñu combat. Di ko parti au pouvoir, di ko opposition, que le maire gagne. Waaye maa ngi ñaan man Ousmane Noël, tête de liste parti au pouvoir, muy le premier ministre Ousmane Sonko ak coalition yi, opposition bi, ku ci mel ni Barthélémy Dias wala Ahmadou Ba wala keneen wala keneen, man seen doom, seen jàmm Ousmane Noël, maa la ñu ñaan ngir la élection yi nag jàll si jàmm. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaan. Gars yi, maa la ñu ñaan ngir la élection yi bu mu nekk xeexante, maanaam assemblée bi bu dee parti au pouvoir moo gagné, loi yi nga ñuy voté, maa ngi la ñuy ñaan gi jëm Rasulullah ne nekk loi yu arrangé Sénégal, luy indi développement wu Sénégal. Maa ngi koy ñaan le premier ministre Ousmane Sonko, te Yàlla may lan nga mën a doxal ci jàmm, Yàlla suturaal la boo gagné nga mën a doxal ci jàmm ci barke du sallallahu alayhi wasallam. Bu dee opposition moo gagné, maa ngi lay ñaan yéen waa opposition, bu leen fa nekkee ay blocage, ndax boo leen bloqué rek Sénégal ngeen bloqué. Ngir Yàlla nañ bokk ndey, nañ bokk bàyyi, ngir Yàlla nañ focus ci développement wu Sénégal. Ku si nekk am nga koo bëgg, waaye na Sénégal nekk suñu benn parti bu gën a njëkk. Ku ci nekk am nga koo fonk, waaye na Sénégal nekk priorité. Ma koy ñaan parti au pouvoir, opposition, di ko ñaan kilifa diine yi, di ko ñaan kilifa aada yi, na c'est le Sénégal qui gagne.
Ca campagne yi nag la ñuy daal di wëy nag mu jëm ci li nga xamante ne bi moo di coalition Takku Wàllu Sénégal. Ñoom nag ñu ngi wëy di amal seen ay caravane fii ci diwaan bu Kaolack ngir nag di dagaan baanu baatu askan wi ci lu jëm nag ci élection tànneefu député yi. Ahmed Youssouf Bengeloum mi nga xamante ne bii nag mu nga bokk ca coalition boobule, la mu cay xam ne daal moo di askan wi nañu daal jox seen ay kaddu ñi nga xamante ne bii daal ñoo di Takku Wàllu, ndax askan wi sonn nañ loolu, nañu daal di fësal kàddoom lañ cay teewlu.
Waa coalition Takku Wàllu Sénégal, ci biir waa Takku Wàllu Sénégal nag maa ngi ciy beral tamit cant la jeunesse et les femmes. Tey tout le monde est sorti nous accompagner tey ci caravane bii nga xam ne def nañ ko ci ville Kaolack bi yëpp, ñëpp génn nañ. Waaye tamit lu ma ci gën a neex mooy fépp fu ñu dem romb askan mi génn, wax nañ ñoom sonn nañ, jaaxle nañ, wax nañ ne ñoom rëccu nañ sax lu ñu voté woon keroog le 24 mars 2024. Nee nañ ndax ñoom bu ñuy voté 24 mars 2024 dañoo yaakaaroon ne dinañ am changement positif ci ñoom, te gis nañ ne depuis 24 mars 2024 ba tey jii nii gisuñu benn changement positif. Tey la dund gi gën a cher, tey la courant gën a cher, woyofal bi diis na, sonal na askan bi, ndox mi tey la gën a cher, scolarité bi moo ngi gën a jaaxal askan bi, ñëpp ji jaaxle nañ. Ba tax na nee nañ nag ñoom ils ne vont pas rater cette occasion muy le 17 novembre 2024. En faisant quoi? En votant massivement pour la liste Takku Wallu Sénégal, liste bi nga xam ne ñoom ñooy ñi defar Sénégal. Ndax nag suñ ko waxee dëgg rek, Sénégal tey jii nii suñ fi gisee loo xam ne mën nañ ko jox duut baaraam, dafa fekk ne président Macky Sall moo ko liggéey wala président Abdoulaye Wade. Ñoom nee ne nag kuy dem di dem ba xamuloo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge. Fu ñu jógee woon mooy ci loxo Macky Sall mi nga xam ne moo ànd ak Abdoulaye Wade, ànd ak Karim Wade, ànd ak Idrissa Seck, Diagne Fada, Omar Sarr, Samuel Sarr, ànd ak mboolum famille libérale, ñu def lu ñu tubaab de la famille libérale pour lan taxawal Taxawu Wallu Sénégal.
Campagne baa ngay wëy nag, mouvement Ànd Wattu Askan Wi nag ñu ngay wëyal seen campagne fii ci diwaan bu Kaolack. Ñu amal nag seen ndaje ci diwaan bu Gaawaan nag di ca jukki yéene gi nga xam ne moom la ñu am ngir teewee ko ca penc ma ngir askan wi. Awa Gueye nag responsable politique la, lañ ciy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Di am mbégte mu rëy tey di dalal sama xarit, sama càmmeñ, koo xam ne kenn du ko présenté Sénégalais yi ci mbaax, ci yiw, ci teggin, Mamadou Racine Sy. Maa ngi lay nuyu yaa délégation bi nga àndal yëpp. Mais am fierté bu mag di la recevoir tey fii si Gaawaan, di la recevoir nag ci occasion bu am solo, ndax waa Kaolack temps yëpp dañ may laajte Awa Gueye fan la ne. Awa Gueye ngi nii nag ñëw ak lu bees tax ginnaaw ba ma waxtaanee ak samay xarit, waxtaan ak samay mbokk, samay dëkkandoo, samay militant ak samay sympathisants, ñu créer benn mouvement politique tuddee ko Rassemblement pour l'éthique sociale, le progrès économique, la citoyenneté et le travail. Soo ko boolee ci wax ju gàtt, daf lay jox respect Awa. Boo leen déggee ñu ne rassemblement, dañu teg kuréel boo xam ne ñëpp a ci xaj, amul xaj, amul seen, boddiwuñu kenn, dàquñu kenn, ñëpp Ko nekk ci biir kuréel, góor, jigéen, mag, ndaw, professeur, étudiant, béykat, éleveur, corps de métier yëpp ñu ngi ci biir mouvement. Ñu jóge ci rassemblement dem ci éthique sociale. Boo déggee ñu ne éthique sociale, dañoo bëgg a teg politique boo xam ne dafay yemale, yemale ci wàllu éducation, yemale ci wàllu santé, yemale ci wàllu agriculture, wàllu élevage, wàllu xëyu ndaw ñi ak wàllu économie. Ñu teg ci progrès économique. Dafa jot nag Sénégal dem dëgg ci émergence, émergence bu àndul ak détournement de deniers publics, émergence bu àndul ak scandale financier, émergence boo xam ne du ànd ak pasar pasare xaalisu réew mi. Ñu teg ci citoyenneté. Bu nee citoyenneté mooy bëgg sa réew, sa réew lu mu la jox nga delloo ko ko ci engagement, delloo ko ko ci dévouement, delloo ko ko ci patriotisme, delloo ko ko ci civisme, delloo ko ko ci respect des institutions ak kilifa yi nekk ci réew. Bi ñu mujjee nag mooy travail. Travail nag xam ngeen dafa am solo, ndax travail mooy defar nit, travail mooy tax nit am soxlaam, lambu poosam faj ko, travail mooy andi yokkute, travail mooy andi te développement dëkk.
Ci wéyalu kàddu Awa Gueye nag, mu nga cay xamle ni mu àndee nag ak li nga xamante ne bii moo di mouvement Ànd Wattu Sénégal bi, te nag ñoom nekk nañ ñoo xamante ni bii ñu ràññee politique nañ lool ci réewum Sénégal. Wéyalu kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Ñu boole ko nag ak Awa. Awa gaa sama tur la, ndax Awa laa tudd, waaye nag sigle bi moo ëpp sama tur. Le sigle va au-delà de mon nom. Le sigle mu ngi signifier ànd wattu boo xam ne 70% bi ay ndaw lañu. Ñooñu il faut nga wattu leen, ñooñu il faut nga sàmm leen, ñooñu il faut nga aar leen. Donc lii moo waral mouvement bi ñu tuddee Respect Awa. Bu ñu jógee ci mouvement bi nag, yaakaar naa ne politique moom bu doon napp fer nañu, politique moom bu doon raam tey jóg nañ taxaw. Ci fer googu ñu fer, ci raam googu nga xam ne bàyyi nañ ko jóg taxaw, ci ràññee googu nga xam ne ràññee nañ ko, dañoo jël décision nag ànd ak nit ku baax, ànd ak nit ku loxoom set, ànd ak nit ku am diine, ànd ak nit ku yaru, ànd ak nit ku discret. Législative du 17 novembre 2024, élection yooyu, le mouvement Respect Awa dafa jël décision gunge la liste Ànd Liggéey Sénégal ak liste Alsar bi. Moom la ñuy ñaan képp koo xam ne suñu xarit nga, wala ngay suñu mbokk, wala suñu dëkkandoo, wala suñu militant, wala suñu sympathisant, le 17 novembre nga voté la liste Alsar. Assemblée bu efficace dinañ am, assemblée bu efficiente dinañ am, assemblée boo xam ne lii di bëgg-bëgg askan wi dinañ ci taxaw.
Mamadou Racine Sy nag moom moo nekk tête de liste nationale coalition Alsar nag, mu ngay xamle li nga xamante ne bii moo di àndam ak Awa Gueye, te nag gis na ne njëriñ la ci fu nga xam ne moo di ca penc ma ngir ñu teewal fa askan wi. Gannaaw bi nga xam ne nag teew na fii ci diwaan bu Kaolack ca ndaje bañ doon amal foofule ca Gaawaan, kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Bés bi nag du sama bés, bésu honorable député Awa Gueye la. Man encore une fois sama jigéen la, sama lépp la, moo tax mu may sagal rek ni Racine Sy la, waaye mbir mi moom la, Awa Gueye mii dañ ko tàcc bu baax a baax. Man nag bu dee dafa am ki nga xam ni moo ameel moroomam, man maa ameel Awa Gueye, ndaxte fa mu dem ñàkk ko, ña ko soxla bari nañu. Mu xool ci Sénégal gi yëpp, man mi ñàkk solo mii mënuma Racine Sy yow laay àndal. Ah, loolu de maa ngi ko ci gërëm di ko sant ci kanamu mbooloo bi yëpp. Nee nañu ñu sant suñu borom, sant suñu waajur, nii li nga xam ni moom la ñu yéene askan bi. Bu ñuy demee Assemblée nationale ci pencum ndaw réew mi, wax fa li nga xam ni suñu yaakaar loolu moo gën ci Sénégal, yàlla nañu ko yàlla defal. Ñun wutuñu dem pour dem, ndax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Mënuñu am assemblée li nga xam ni yàlla dénkuñu ko ba noppi. Comme ni ma ko faral di waxee, àdduna loo gis day jeex, loo gis ci nettali lay mujj. Kër gu rafet, oto bu rafet, même jabar yu rafet sax fii lañ koy bàyyi. Bon nag li am solo mooy def lu baax, boo demee fële nga fekk ko foofu, yàlla fayale ko foofu. Ñun yéene boobu lu ñu am, te yéene boobu la honorable député Awa Gueye am durant ces deux législatures yi nga xam ni def na ko fa Assemblée nationale. Kenn mësul dégg Awa Gueye ci li nga xam ni saafaan la ci mbir bi mu nekkee Assemblée nationale ba waxtu bii.
Loolu itam fierté la pour Kaolack, ñu wax ko ñëpp dégg ko, c'est important. Man mii sama bopp, bu dul woon moom, yaakaar naa ni bu doon dafa am li nga xam ni sikk bu ma gis ci moom, bon tey jii du ñu ànd nekk fii ci guddi gi di wax. Donc wax bu gàtt am solo am njëriñ moo gën wax bu gudd te amul solo. Donc Awa Gueye, mënuma la remercier. Maa ngi ñaan suñu ànd yàlla na yàgg, te yéene bi nga xam ne am nañ ko, yàlla na ko yàlla yombalal. Léegi nag Awa Gueye wax na ko, nee na am na benn mouvement bi nga xam ni créé na ko muy respect. Comme nag déglu naa ko, affaire boobu foog ñu ngénte ko. Mouvement bi moom, Awa Gueye, def naa ci ñaari billet Makka ak.
Ñu dem ca beneen ndaje. Baba Ndiaye nag nekkoon fi président conseil départemental bu Kaolack, nekkoon it tamit nag ca parti APR, daal dinay woote nag ndaje di fësal nag ànd gi nga xam ne ànd na ko nguur gi ci jamono ji ci buntu parti bi di Pastef. Kàddoom lañ cay teewlu.
Waaye Yàlla mi nga xam ne nee na moom rek may fal ku ma neex, mu jël Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñu ne Ousmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mais avec la déferlante de notre jeunesse, suñu jeunesse voté leen ñi gagné réew mi au premier tour. Démocratie nag da ngay nangu li nga xam ne ni gën moom la peuple souverain def. Ñun nag dëkkuñ fa woon, on a suñu le président Macky Sall, même à 3 mois des élections ay nit dañoo ne ah ñii dañuy daanu te ngeen leen a bàyyi leen. Ñun ay gor lañu, bu ñu àndee ak nit même boree daanu dañu ànd ak moom mu daanu, ñu jóg dox suñu soxla, ndax loolu mooy suñu contrat moral. Waaye ay jullit lañu nekk, ndax gëm nañ Yàlla, te Yàlla wax na si alxuraanu karim si verset 24 ak 25 si Albaqara que man Yàlla maay buur, man maa fi du jóg mukk, maa fi nekk éternellement, mais maay jox ku ma neex, maay fal ku ma neex, maay foqati si ku ma neex jox keneen. Kon bi ñu ñëwee en 2024, Yàlla jël na jox ñi nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye. Contexte bi mel noonu bu amee, dañu jàpp ne réew ña fa nekk dafa dañ gëm Yàlla, boole seen doole, nekk benn ba contexte boobu passé. Waaye te bloqué doomu aadama du jàmm, jaaduwul. Loolu moo tax ñu ni ñuy waxtaanee suñu biir, parce que amul dara lu ñuy def ñun te waxtaanuñ ko souverainement ba ñëpp d'accord si. Ñi jàpp ne li gën si réew mi tey moo ñi bañ a bloqué ñi Yàlla jox réew mi. Yooyu yëpp liñ ko boolee waxtaan suñu biir la ñu ne lii de njëriñ la si doomu aadama yi. Ñun nag dañ leen jàppale, mais de façon désintéressée, sans aucune condition. Amuñu dara lu ñu xaar, de façon désintéressée ak bëgg suñu réew, mooy avec le sens du patriotisme ak war a contribuer au développement du pays, c'est la citoyenneté. Yooyu moo ñu tënk ba tax ñi ñëw pour jàppale Pastef. Di ñaan nag képp koo xam suñu militant nga ak foo mënti nekk, moo xam biir Kaolack la, moo xam Ndakaaru la, moo xam Sédhiou la, nga bokkoon ASD muy Alliance Solidaire pour le développement, na nga jóg, waxuma rek nga voté, mais na nga jóg dagale doomu aadama yi, na nga jóg sensibiliser pour qu'au soir du 17 novembre 2024 que la liste portée par Pastef, qui est la liste gouvernementale, am majorité exacte à l'Assemblée nationale.
Woyelu kàddu Baba Ndiaye nag mu nga cay jukki tolluwaayu réew mi ak nag yéene gi nga xam ne am na ko ci nguur gi ngir nag ñu am ndam ca pencum ndaw réew mi. Woyelu kàddoom lañ cay teewlu.
Nañu am majorité Assemblée nationale. Bu ko defee programme bi nga xam ne ñu ko duggee Sénégal 2050, te Yàlla dimbale mooy aussi ma fekkee au centre Abdou Diouf bañ koy présenté, ma ne programme bi de programme bu baax la, ndax bonne gouvernance mooy fexe ba nit ki la mu yelloo mu jot ko, te kenn du yàq àllu réew mi, kenn du jël lu moomul. Ku nekk bu ñu dimbalee dañ jël en considération ñëpp, muy équité. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Waaye ñi fexe ba dëkk bu nekk la fa nekk di fa sax wala lañ fay gas ci suuf ko di ko génne, muy aurifère wala muy fer, loolu ñuy góorgóorlu ba valoriser ko ba mu jik ak ñi mën koo dimbale ko. Valoriser nag du rek génne phosphate wala génne or wala génne pétrole dem jaay ko bitim réew. Mooy dañuy fexe ba or ba ñu am Sénégal oriental ak bauxite beeg fer bi, ñu fexe ba phosphate bi ñu am mu nekk région Thiès wala région Matam, lan lañ si mën a defar utiliser ko si biir réew mi, la sa ëpp nag ñu dem jaay ko bitim réew. Waaye duñ jël lépp rek jaay ko bitim réew, bitim réew jël phosphate defar si engrais, indiwaat ko jaay ko biir Sénégal ñu koy jëriñoo. Dañuy fexe ba engrais boobu ñu defaree ko fii, bu ko defee muy jëriñ ñëpp. Mais loolu programme bu baax la, loolu développement bu am solo la. Muy le problème des filières lañ jox si tubaab, mu ne dañuy def pôle territoire. Xam ngeen ne suñu réew yi tey Kaolack moo nekk capitale Sine Saloum, léegi dañuy wax Kaolack mooy capitale Kaolack, ndax Kaffrine région la, ndax Fatick région la, te ñetti région yooyu ñoo bokk réalité économique. Kon kay loolu benn pôle la waroon nekk. Ñu def politique yu mag yoo xam ne ni gën tey si biir Kaolack wala Casamance boobooy lañ fay bay mooy dundal Sénégal yëpp. Loolu la ñuy waxee les pôles territoires. Loolu également c'est une vision du professeur Diomaye Faye. Kon nag ñii ne loolu lu baax la.
Ñu Andi ba léegi rek ca ndaje boobule, Sophie Ndiaye nag bootu ca gannaaw Baba Ndiaye àdduna nag ci taxawaay gi nga xam ne moom la Baba am ak kilifteef ga ñu gis ci moom, ba tax na it tamit nag fu mu bootu ji rek ñoom daañu topp ca gannaawam. Kàddu Sophie Ndiaye lañ cay teewlu.
Tey ne ñëw tegante loxo ak suñu président Baba Ndiaye pour ànd dans la coalition Diomaye 2024. Ñun dañoo am leader bu am jom, am leader bu gore, gore ba jeex tàkk, ngor ba ko fa mu nekkoon, mu nekk fa, nekk fa ba mu jeex, jaay fa ngorom ba mu jeex tàkk. Fu ko neex lay circuler ci yoonu Kaolack yeeg Dakar ak fu ne. Amul chien méchant, amul boîte vocale, amul ay garde corps. Kon dañ koy sante Yàlla. Mu nekk nag ku ñu jox cër, nekk ku am kilifa. Munoon na jël décision ooñu te bu boobaa day métti rek, mais dañ koy fekk si. Mais dafa ñëw waxtaan ak ñun, ñu waxtaan, mu laaj ñu suñu feu vert, ñu def suñu validation, moom it mu def validation bi. Li nga bëgg nag ak ñi la seet si, lu ñuy séntu ci yow, xam nañ ne borom compétence nga, loolu ñëpp a ko nangu. Président Baba dañ ko jox conseil départemental, mu prouvé lu jafe ci réew mi heure bii nii, mu téye ko 7 ans, def un mandat exceptionnel, andi coaching territorial rit ko Kaolack nangaan Sénégal ba mu daj. Kaolack nangaan rek la coaching territorial am. Ñu ne déetawaay, mu andi ay capteur moustique ne damay wàññi taux moustique yi nekk Kaolack. Kon yow gàcce ngaa laa ma yow. Ñu ne déetawaay, nga uti partenariat, jël sa PAMECAS rik sa kër, ne jigéen ñi ñëw leen ma développé leen, ñëw leen ngeen yëngu ci développement. Bugatuma benn jigéen bu may topp rek, su ma paree nga dem sa kër toog, loolu daf fay jeex. Ñëw leen ngeen jël ci financement yi, ngeen dem liggéeyi, ngeen samp calebasse, calebasse aussi di financer, di joxe ravitaillement, di joxe lépp. Kon yow gàcce ngaa laa ma yow. Yow foo ñu joxoñ foofu la ñuy xool. Sa waa koñ ak quartier Kaolack yëpp a ngi ñuy toog, parce que dañ ñëwoon présidente bu nekk day andi présidente bi, trésorière bi ak secrétaire bi, parce que point de presse la ñu ñëwee noonu. Mais macha Allah, gàcce ngaalaama yéen ñi nga xam ne nag yéen a ko seet si tey, muy la coalition Diomaye 2024. Ñu ngi leen di dénk suñu waa ji te la ko war ci fi ngeen bëgg a jëlee Sénégal ak fi ngeen ko bëgg a jëmee, am na ca wàll te dana ko liggéey ba mu baax ba Sénégal yëpp kontaan. Ñu ngi koy jëlaat nag di leen ko dénk. Validé nañu lu Baba wax lañ wax.
Ñu dem ca diwaan bu Mbàkke nag, ki nga xam ne moo di Gallo Ba, moom mooy maire bu Mbàkke, gën na nag fësal ne jamono ji nekkatul nag ca APR, dem na nag ci parti nguur gi nga xam ne moo di Pastef ngir nag ñu mën a am ndam ca penc ma. Kàddoom ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Gallo Ba, maire bu Mbàkke waaye nekkoon ministre fonction publique ci jamonoy président Macky Sall, jël na taborteem wan ginnaaw ko ki nga xam ne moom moo ko faloon, waaye wan ginnaaw APR, dëgmal Pastef bu Ousmane Sonko. Gallo Ba di wax ne donte moom moo waxoon ne tant que président Macky Sall mi ngi soxla du ko woon ginnaaw, nee na daal loolee du wax waxet benn yoon.
2013 bi élection yi jub si, président Macky Sall dalal ma Touba ne ma damaa bëgg nga jàppale ma. Xam naa ne yaa ngi Mbàkke, am nga fa taxawaay, yaa ngi jàppale askan wi, yaa ngi taxawu ndaw ñi, damaa fas yéene nga jàppale ma. Ñu ànd ak président ba lépp jeex, ndax loolu mooy dëkk. Dañoo ànd ak président ba lépp jeex. Occasion la également pour ma sant ko, gërëm ko. Loolu weesu na. Man maa waxoon ne président Macky Sall saa bu soxlaa ku soxla ñàkk. Président Macky Sall soxlaatul, jeexal, loolu mooy dëkk. Ñun ñu nekk ay ndaw, nekk ay cadre politique, Yàlla baaxee ñu ak Sëñ Touba, ñu dénk ñu Mbàkke, ñu yilif dëkk bi, am fi ay projet yu bat sëkk.
Projet yooyu mu tudd bokk na ci li tax moom Gallo Ba mu wuyu ji Ousmane Sonko, premier ministre, bi mu ko woowee ñu waxtaan, mu wax ne projet yooyu daal dafa bëgg mu wéyandi. Moom bi muy dem ci Pastef, moom Gallo Ba yóbbaalewul Daba Diouf. Daba Diouf mi nga xam ne dafa wax ne dafay des ci Takku Wàllu, ndaxte loolee daal gis na ne mooy kóllëre. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaari bitim réew des ki doore nag ci tukki nemmeeku mu njëkk bi nga xamante nag kii di chef de la diplomatie britannique bi nag doon jëwriñ ñi nga xamante ne dénk wàllum affaires étrangères nag, di wéy ci tur David Lammy. Moom nag amal nag tukki bu njëkk nag ci réew Afrique yi nag, doore fi nga xamante ni moo ca réew bu Nigéria, ci dalal bi nga xamante ni war na ko dalal tey ci talaata gi. Lii ñu jàpp ne li gën a fës ci li ni mel bokk na ci wàllum collaboration, wante tamit jafe-jafe yi nga xamante ni koy faral nemmeeku nag ci yéen ci réew yoo xamante ni ñu ngi bokk ci Afrique gi lee nag gën saa fës li nga xam moo di wàllum ñàkkum kaaraange nga xam ne nemmeeku nañ ko fi lool, wante tamit jafe-jafe ci wàllum koom-koom. Ñu jàppale nag tukki boobu lee dana doon loo xamante ne lu muy gën a yaatal la ci yeneen réew yi nga xam ne ñu bokk ci Afrique sowu jant bi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Algérie, wax ci nag grâce présidentielle bi nga xamante ni jot na am. Ci noonu jot nañ nemmeeku nag ay doomu aadama yu bëri bëri yoo xamante ni jot nañ leen a bàyyi ñu delluwaat seen dëkkuwaay. Gën saa fës nag taskatu xibaar bi leen nag di woy tuuru Ihsane El Kadi, moom leen nag jot nañ ko bàyyi nag ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ amal na benn grâce présidentielle boo xamante ni njiitu réew bu Algérie moo ko jot a amal ci jamono ji nga xam ne ñu doon fête li nga xam moo di seen 70eelu anniversaire. Li ñu jàpp nag bokk na ci li nga xamante ni nag day jëmale kanam li nga xam wàllum démocratie, wante nag doon na loo xamante ni lu askan bi rafetlu la ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag ay taskatu xibaar yoo xamante ni ñu ngi woon ci kaso ba. Gën caa fës nag ki nga xam moo di Ihsane El Kadi, moom mi nga xamante ni mujj nañ ko bàyyi mu delluwaat ci dëkkuwaayam.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci Iran, explosion boo xamante ni ñu ko nemmeeku nag ci benn hélicoptère boo xamante ni mu ngi am foofu ci réew bi Iran. Ñu nemmeeku si nag ñaari doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi bokk ci gardien de la révolution yi nag foofu doon xeex ak li nga xam wàllum antiterroriste bi nga xamante ni nag mu ngi wéy di jur ay gàllankoor, rawatina foofu ci sud est den ak loolu li nga xam moo di frontière réewu Pakistan ak Afghanistan. Ñu gis ne jamono toll nag mbir yooyu mu ngi wër takkate mi nag doon dina doon nemmeeku nag ñaari gardien yoo xamante jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Maanaam teewul ne nag ubbi nañ ab l'enquête kat ngir indi kat ay leeral ci jëf ji nga xamante ni jot na am foofu ci réew bu Iran.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar yi bitim réew ci réew bu Uganda, wax ci nag lu toll na 14 doomu aadama yoo xamante ñu jot ñàkk seen bakkan, 30 si ñoom amee ci ay gaañ-gaañ yu métti métti ci benn camp boo xam mu ngi nekk foofu nga xamante ni way réfugiés yi, maanaam daw làq yi fa nekkoon. Li ko waral nag du leen dudul benn dënn boo xam wàcc seen biir ci jamono ji nga xam ñu ngi leen installé woon foofu ci benn église boo xam mu ngi nekk foofu ci réew bu Uganda. Ginnaaw nag jafe-jafe yi nga xam ne ñu koy faral di nemmeeku nag ci réew bu Uganda nag, way daw làq yi nag bari woon lool foofu ca gox boobu lii si jamono ji nga xam ñu ngi nemmeeku nag ay taw yu métti yoo xamante ni nag dañ koy faral di nemmeeku foofu ci Uganda. Li nag jur na ab jéye nag ba dënn boo xamante jot na faat lu toll 14 doomu aadama ak 30 doomu aadama yoo xamante ni amee nañ ci ay gaañ-gaañ yu métti lool.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la ñu ji xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Gannaaw bu ñu bàyyeekoo ci loolu sax nag, dañuy woy ba léegi rek ak xibaaru biti réew yi, muy di nag élection wu Amérique yi nag ni gi tey ji la mu nekk jongante goo xamante ne bii ñu koy amal nag ñu ngi toll ci 6 candidat yoo xamante ne bii ñoom ñoo nar a amal jongante boobule. Ñaar ñi nga xam ne nag ñoo ci gën a fës muy ki nga xam ne moo di Kamala Harris nag, moom démocrate la, mu ngi am nag lu toll ci 60 at. Waaye ki nga xamante ne bii moo di Donald J Trump nag, moom républicain la, moom mu ngi am lu toll ci 78 at. Waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp nag ay candidat indépendant nañ nag, mu di ki nga xamante ne bii moo di Cornel West nag, moom mu ngi am lu toll ci 72 at. Ak ki nga xamante ne bii moo di Jill Stein nag, moom mu ngi am lu toll ci 74 at. Ak ki nga xam ne moo di Chase Olivier, moom tam mu ngi am lu toll ci 39 at. Ak ki nga xam ne moo di Claudia Cruz, moom tam mu ngi am 44 at. Ñoom ñoo doon ñi nga xam ne ñoom ñooy jongante ni ngi tey nag ci li nga xam ne moo di élection Amérique yooyu le. Ñu jëli ji bàkku xibaaru tàggat yaram yi.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak final tournoi UFOA A U17 bi amoon démb ca stade annexe bu maître Abdoulaye Wade, doxoon ci Mali mi nga xamante ni moo yoroon raaye gi ak Sénégal bi nga xamante ni moo waroon a jël revanche am. Mujj na ko jël nag ci kanamu malien yi nga xamante ni ñoom sax ñoo mëne woon 2 bal ci dara ci mi-temps bi. Ba ñu dellu siwaatee nag le Sénégal am 3 bal ci 2. Ci la ginnaaw gi nag ci la Mali égalisé. Ba ñu demee ci teg dóor yi nag, Sénégal mujj jël ndam li 5 bal ci 4. Jël nañ seen revanche ak caractère bu am solo, ñoom xale yi 17 yu Sénégal yi, ñoom xale 17 yi nga xam te ni Papa Ibrahima Faye moo leen di tàggat. Bi nag mooy ñetteelu titre Sénégal ci compétition bi ni mel. Ñu waxtaanee football ak ñeenteelu bëccëg Ligue des champions, tey jii lay door. Slovan mooy laale ak Dinamo Zagreb bu 5 waxtu jotee ba teg 45 simili. PSV Eindhoven di laale ak Gérone ci boobule waxtu. Borussia Dortmund di laale ak Sturm Graz bu 8 waxtu jotee. Celtic Glasgow di laale ak Leipzig.
Real Madrid di dalal waa AC Milan bu 8 waxtu jotee. Lille di dalal waa Juventus bu Turin bu 8 waxtu jotee. Liverpool di laale ak Bayer Leverkusen bu 8 waxtu jotee. Sporting Portugal di laale ak Man City. Bologne di laale ak Monaco. Ñu waxtaanee basketball ak équipe nationale bi nag nga xamante ni ñaareelu fenêtre bi nga xamante ni am ci Dakar Arena ci njeextalu novembre gi ñu nekk, mu war a nekk nag éliminatoire afro basket ci góor ñi atum 2025. Loolu nag jàpp nañu ko 22 fan ba 24. Gaynde yi nag ñu ngi ci groupe C, bokk ko ak Cameroun, Gabon ak Rwanda. Sélectionneur bi di Dey Sagana nag daal dinay fësal sax gaynde yi war a bokk ci boobule fenêtre. Jeexale ko ak lamb, ginnaaw bi nga xamante ne ni Malick Ngom la ñu tàbb ci boppu CNG bi, mu wuutu fa Bira Sène. Ki nga xamante ne moom mooy Doudou Diagne Diecko di njiitu amateur yi, moom nag bañ ko takkalee ndomba tànk mu war a doon conseiller spécial bu Malick Ngom, da koo tekki ci saa si, ndax nee ministre bi woowu ko téléphone, du ay jegenaaleem yi tamit ju ko woowul téléphone, joxuñu ko benn cër. Ba tax na tamit mu tekki ndomba tànk, mu yokk ci sax ne moom mënul conseiller koo xam te ne ni farul ak moom. Doudou Diagne Diecko la ñuy déglu ci micro rajo Alfayda.
Dañ ko falee, dama ko woo téléphone, félicité ko, ne ko: "Madame le ministre, ñu ngi lay félicité, di la encouragé, Yàlla na la Yàlla defal ndam yéen gi ñu la yéen." Ça veut dire que man respecté naa ko, respecté naa li Yàlla dogal. Du dëgg. Ba mu ñëwee woowu ma téléphone, man it woowu ma ko. Man du ma daw si gannaaw kenn. Woowu ma ko, mu nommé ma, ma démissionné, parce que nit ki balaa nga koy nommé war nga ko woo, waxtaan ak moom si yenn condition de travail tax nga nommé ko, lan nga gis si moom ba nommé ko. Deful loolu. Beneen bi, man ànduma ak ki mu fal, donc mënu ma nekk conseiller koo xam ne ànduma ak fi lay fal. Du dëgg. Loolu tax ma démissionné comme conseiller CNG de lutte. Man du Diagne Diecko, président amical des amateurs, je démissionne. Te ministre bi considéré wu ma, considéré wul sax waa làmb. Dafa ñëw def intérêt, li mu bëgg a def la def. Jaxase na li texte yi wax ministère des sports, elle fait n'importe quoi. Kon nag ku mel noonu, man du ma ànd ak moom si li muy doxalee. Waaw, li tax mu jaxase texte yi mooy arrêté bi da nga war a consulter ñi nga xam ne ñoo nekk bu làmb, mooy président des amateurs, président des ménagers, des anciens gloires, ñoo ñëpp ba mu des les lutteurs, parce que les lutteurs, c'est les pratiquants. Arbitre bi mu fal nii, arbitre c'est un arbitre. Arbitre ñun ñooy dajee ne ko: "Yow kaay arbitré ñu." Du dëgg. Kooku waru nekk CNG, dañ koy fay. Arbitre dañ koy fay. Fan yee passé bañ leen fay woon, dañ doon grève. Moom mbër mee yem, mbër bi dañ koy fay. Ñu bëre. Arbitre warul ko tànn mu nekk président CNG. Tey bu suba bu waxee mbër yi, ñu mbër yi ne ko: "Yow ñu ñoo la falo, réglé wala ñu dàq la", parce que c'est ça. Kii arbitre la, da doon ñëw di arbitre, ñu koy fay. Donc kii arbitre, ñu ne kaay nga àttee ñu, mais kooku arbitre rek la mën a doon, mën a doon président des arbitres wala mu nekk leneen, mais warul nekk président CNG.
Mu nekkoon Doudou Diagne Diecko Magok Mariama Ba. Li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Ahlan bikum, inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Mamadou Moustapha Ba nekkoon fi jëwriñ ji ñu dénk wàllu kopparu réew mi ci nguur Macky Sall gi, fa génn àdduna niki démb ca Paris, France. Yéene kaay tey presque ñoom ñëpp fa ñoo xëy sa ngéem di jooy ak a tàggee kilifa gu mag gi ni mel bu yàgg liggéey réewam. Bokk na ca Sud Quotidien, fa wax ne Mamadou Moustapha Ba mi ñu dénkoon wàllu kopparu réew mi génn na àdduna, ndeysaan. La Dépêche yéene kaay ne moo tax réewum Sénégal fañ koo delloo njukkal, ndax fonctionnaire bu mag la woon. Le Soleil yéene kaay ne ponkal ngonk mu xarañoon ci wàllu finance moo dëddu àdduna. Réew mi yéene kaay ne li fi des kay mooy fàttali cérémonie yi mujj a jiite ca MEDES. Moo tax seen président ba Mbagnick Diop fa seede Moustapha Ba seede wi rafet. Le Quotidien yéene kaay ne Moustapha Ba kay fa ranger dossier mais ndeysaan. Moo tax njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa koo jaale njabootam ci turu réewum Sénégal yépp, ndax Moustapha Ba mi fa daan liggéey réewam ci ay xat yu bari. Naka noona ki fi nekkoon njiiti réew bu Sénégal Macky Sall moom it fa seede. Yaw seetal, fa wax ne Sénégal ñàkk na doomam bu mag, ki ñàkk rakk ju mag mooy Amadou Ba. Ginnaaw bu mu ko jaalee, seede ci moom seede wi rafet, fa wax ne dakkal naa sama campagne bi ma doon amal, ñun waa coalition Jàmm ak Njëriñ. Yéen a kaay bi na naka noona coalition ba Macky Sall jiite ak ñoom PDS Takku Wàllu, ñoom itamit fa ñoo dakkal seen campagne bi ndax génn àdduna Moustapha Ba, kenn la ca ñoom. Le Mandat yéen a kaay na o ndaw perte, Moustapha Ba faatu na waay. L'Observateur ne xibaar bu tiis, démb la faatu ca France.
Bi muy faatu nag fa xamoon 59 at. Xam na sax ab bataaxal bu ñu wax ne fa ko bind, ma ngi cay wax journal ba ne faa leen di yëgal ne maa ngi nii Paris, waaye faay dellu si Sénégal Dakar ci surveillance. Ndeysaan mu mujj dellu si nekk ab niw. Yéen a kaay bi ne feebar bu gàtt nag moo ko tëral yóbbu ko. Te moo yéen a kaay mel ni ku naan o guy ga fàq na daanu na. Moustapha Ba ku xarañoon ci wàllu finance koppar réew meeg niñ koy doxalee mujj na génn àdduna. Faatoom gi nag fa bett ñu bari ba tax les sëkk yéen a kaay na ko Mamadou Moustapha Ba yaa ngi noonu di dem, waaye faa lay xamal ne fa ñoo nar a wéetal de, ñaanal la yàlla xare la aljana, loolu rek moo fi des. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Macky Sall boo moytuwut du bokk ci wote député yi de, maanaam du mën a wote. Si du Quotidien moo xëy di ñu ko xamal. Ah, xam nga moom Fatick la war a wotee, pour mu mën a wote ca Maroc gam nekk nag fañ koy jox ab ordonnance, te ba fii yëguñ mu ñëw Sénégal jël si ordonnance boobu. Moo tax boo moytuwut du wote de. Ka nar a wote nag muy Amadou Ba pour boppam di xoote tamit ngir sénégalais woteel ko ñoog seen coalition ba, moom ma ngay xoote jàmm ak solidarité ca yor yor yéen a kaay. Waa sàmm sa kàddu Barthélémy Dias ak Bougane ñoom fa ñoo wax ne nit ñaa ngi leen di laaj naan ana seen programme, yéen daal élection yi campagne bi saaga Ousmane Sonko rek ak attaque ku ngeen fi nekkee, wax leen sénégalais yi seen programme. Léegi nag fa ñoo tontu ñuy wax loolu na leen bés bu génne suñ programme jotee fañ koy génnee. Ki génn dem ca askanu Mbàkke département ba dugg ca kër ya waxtaan ak ñoom leeralal leen vision Sénégal 2050 du kenn ku may honorable Cheikh Thioro Mbàkke. En relief yéen a kaay moo ñu ko xamal. 24 heures yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Mimi Touré fa attaqué dugg Ismaïla Madior Fall bi fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky. Vox Populi na ko waaye yow tamit Mimi sa waaji Ousmane Sonko Thierno Alassane Sall fa ko attaqué, Abdoul Mbaye fa ko attaqué, ba ci Jomaay sax boole waale nañ ko ca. Yor yor yéen a kaay na ko voilà Ousmane Sonko moom ngay wax campagne bi yéet téet mi ngi koy wàccee de, fa mel ni rek moom rek mooy campagne, ndax diiwaan bu mu dem mbooloo ma ko fay teeru fay bëri ba jéggi dayo. Léegi nag Sonko fi mu toll nii ma nga ca diiwaanu Matam, foofa tamit mbooloo ma ko fa teeru foo ko natt rek weesu na ko. Lam leen wax nag ba mu demee Matam jàpp Bakel mooy ne 17 novembre fa ñoo war a rey ba mu dee système bi jëlee ko fi, te mooy ngeen woteel liste Pastef bi ñu am député yu gën a bëri. Fa faa porox ndollu nag joxeete ay xibaar yu garaaw moom Ousmane Sonko ci ab marché gré à gré yaa ma neex tappale 5000 milliards. Xam nga ne loolu fa garaaw. Ba tey yor yor yéen a kaay na Aïssata Tall Sall nag moom itamit fa dugg attaqué nguur ak Jomaay gi. Cheikh Tidiane Dièye jëwrin moom it fa attaqué Amadou Ba. Wal fa jër yéen a kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom l'évidence yéen a kaay mooy ne ca diiwaanu Kaolack ndangaan Ousmane Noël Dieng jiite mouvement MJK moom fa jël dogal ne wote député yii moom Noël Dieng xàndut ak benn parti wala benn candidat, moom daal fa dajale ay militant am ca lew na ñeseen na leen ku nekk na tànn candidat ba ko doy mu wotal ko ci député yi, waaye man Noël Dieng xàndu ma kenn faa banque samay loxo xippi di seetaan ndax fa mel ni ne moo dàq cim ndaje. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Bougane Gueye Dany fa xamal janook taskatu xibaar yi ni ki démb la ca gën a fës nag mooy fa defati mëninam rek mooy attaqué Ousmane Sonko, xamul lu mu ko yàkkut kàddu yoo xam ne wayu ci dal dee. Wal fa jër yéen a kaay ne faa leen di jox firndeli wàllu déclaration de patrimoine fexe ba góor jigéen ñi ñu def leen crime ci Sénégal, wàllu compte banque yu nekk bitim réew Bougane Gueye Dany fa caa dékku Ousmane Sonko. Le mandat yéen a kaay na fa caa yokk ne kasoy Sénégal yi fañ ko war a xoolaat ña fa nekk fa ñoo sonn, ndax moom nee na bi ñu ko tëjee kaso néeg ba mu doon fanaan as pukus la, néeg bu ndaw, gars yi buñ doon tuur ndox sax fa nga koy dégg lu ëpp 40 doomu aadama ñu boole ko moom ñu fay fanaan, loolu jaaduwut. L'évidence yéen a kaay ne Bougane kay fa artooti Sonko ba pare dékku ko ci wàllu transparence ak yorin wu sell ak yeneen yi ni mel. Lii yéen a kaay ne Bougane sax fa caa yokk ne fay porte plainte gendarmerie nationale ndax bataaxal bañ ko bindaloon fa caa d'accord. Turbine yéen a kaay ne Bougane kay fa défiyeeti Sonko waaye tamit mboolem lu ko naqari fa ko wax démb. La mu ñu wax moom les si ko yéen a kaay mooy ne port autonome bu Ndakaaru Waly Diouf fa hubbeeti beneen combat yi coow syndicaliste ya fas yéene taxaw guerre ñàkkanteeg moom. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne Ahmed Ndoye le 7 novembre bii ci lay tribunal di joxe dogalu atteem, donte taxaw nañ ca tribunal ba layoo permis bi nga xam ne nag moom la jëloon moom Ahmed Ndoye na moo ko moom, ndekete yoo ab technicien bu nekk Seneweb moo ko moom muy Ablaye Seck. La tax mu porte plainte ak yëpp ma ngi ca biir yéene kaay ba. Si du Quotidien moom fa ñoo xamal ne réewum Amérique tey ci talaata ji 5 fan ci weeru novembre ca la ñuy xamal seen jongante njiitum réew. Laaj bi nag mooy fi mu toll nii Kamala Harris muy soxna suusu ak Donald Trump kan mooy nekk président bu Amérique. Sondage yi nag fi mu toll nii léeg-léeg nga dégg ku ne démocrate ba Kamala Harris moo nar a gàddu ndam la fay mbuqi Trump, léeg-léegi nga dégg sondage bu ne Trump mooy mbuqi ndaw sax, waaye nañ leen yàgg rek baw dara ku mën sa morom rek fa nga koy mbuqi. Info yéen kaay moom fa ñoo xamal ne lu jëm ci wàllu financement collectivité territoriale yi Maguette Sène fa xëy di toj gis-gis bi ci ànd nawle amal gis-gisu Libération ci wàllu banditisme tappale mbuxum 844 ay milliards ci mbiru wenn batoog ak ay feer yu ñu sàccoon ak lu ma la mënta wax léppañ ca biir yéen kaay ba. Waa Grand Place yéen kaay fa ñoo xamal ne IGF fa ñoo nar a lëñ bët doxalinu Racine Talla ba mu jiitee RTS ndax ay mbir yu garaaw la ñuy dégg Ne moo fa xam li xam démb Sénégal nag mooy gaynde yi football U17 fa ñoo jàpp Mali mbuqi ko ba mu bëgg a dee ci final UFOA bi gannaaw bu ñu defee 3-3 teg dóor yi Sénégal ci la mbuqee Mali jël coupe ba. Record yéen kaay moo ñu ko xamal. Ba tey yéen kaay bi fa caa yokk ne tey ci talaata ji Ligue des champions Real Madrid ginnaaw bu ko Barça mbuqi mbuqi métier ca Classico ba nga xam ne lu ji njaaga nag Mbappé mooy njaag fukki occasion lay am dugal benn dara la xamut. Léegi Real moomu nag tey jii fay dalal Milan AC buñ leen di mbuqi équipe ba moom fay tas.
Mbokk yi, li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.